Kon loolu moo doon lu njëkk. Li ci des mooy jëmmi bis bi si yi ñu dëgmal nii, muy bisu Tamxarit. Foofu it am na benn jafe-jafe bu ci ne, mooy Tamxarit ni ngeen ko xamee bari na yu ci xew, bari na yu ci xew yoo xam ne sëñ bi indi na ko. Ndax borom xam-xam it yàgg nañ ko wax, ku mel ne imaam al Ajuhuri ak borom Tuxfatul Muhibbina, dégg nga, mooy Abdul Qadir al Xuseyni al Turabulusi al Qawqaji. Téeréem boobu mu def noonu mu Tuxfatul Muhibbina wa Minxatul Mustarshidin, yaakaar naa la ko tudde. Téere boobu indi na ca mboolem yi ñuy def ci Tamxarit, indi na ko ca. Bu ko defee nag nettal na ca yi sëñ bi wax ni ci Masalik, wax ne ci la xew. Loolu itam am na yeneen téere yu ñëw, lu mel ne Nihayatu Zeyni, Sharxu Qurratil Ayn bu Muhammad Nawawi al-Xaafi Shafii, ak Umdatul Qaari bu Badruddin al Ayni, yëpp nettal nañ yii nii, wax ne bari na yu ci xew ci bis bi. Ndax suñ borom ci la jéggal Sayyidina Adama alayhi salaam, bi nga xamee ne seytaane Iblis fexe na ba lekkaloo ko ca garab ga ko Yàlla aaye woon. Ci bis bi, bisu Asura, ci wax na ne ci lañ ko jéggal. Ak lan ak Seydina Isa fi la, ci la juddu, ci la feeñ, ci la gane àdduna. Waaw, ci la gaalu Seydina Nuux ga itam teeraat ci montagne moo wax, moo ñuy wax Aljudi. Bu ko defee sëñ moom la sëñ bi wax. Ak it ci la Firawna laboon itam, ci la Seydina Yunus itam génne woon ca jën wa ko lekkoon. Waaw, xam nga jën wi ba mu fa nekkee da doon sàbbal suñu borom, lawla annahu kaana min al musabbihiina la labitha fi batnihi, loolu suñu borom wax. Ñu sàbbal nag, wax na ne ci bis bi ci la ko suñu borom génne. Seydina Yuusuf itam wax na ne ci bis bi ci la génn ci foofu teen biñ ko dugaloon. Waaw, teen biñ ko dugaloon, bis boobu ci lañ ko génne. Yu bari daal da cee xew. Seydina Adam Ibrahim itam wax na ne sawaraam wa ci bis bii la woon, Yàlla musal ko ca. Waaw, dégg nga, ak yeneen ak yeneen. Seydina Idrissa itam wax na ne ci bis bi ci lañ ko yëkkati woon mu dem àjjana. Ci la Seydina Isa itam yéeg ci kaw. Yëpp da ci am, ak yeneen ak yeneen yoo xam ni xew na ci. Léegi nag bis bi itam ci lañ reyoon Seydina Xuseyn, Xuseyn ibnu Ali, ci lañ ko reyoon mu bisu Karbala. Loolu nag dafa indi benn jafe-jafe, mooy bis bi dafa bari yu màgg yu am solo, bis bu rëy la. Ndax yonent bi sax bi mu ñëwee Madinal Munawwara daa gis yahood yi di ko woor. Yahood yi dañ ko daa woor. Mu laaj leen lu tax, ñu ne ko ci la Yàlla musale woon Seydina Muusa, labale ci woon Firawna. Loolu xadis yooyu moom mi ngi ci Buxaari ak Muslim. Si yonente bi ne leen nahnu awla bi Muusa minkum, yonente bi ne leen nahnu awla bi Muusa minkum, maanaam Muusa noo leen ci gën a yey, noo leen ci gën a yey. Léegi nag ginnaaw yu mel noonu da cee am, waaye mu am xew, maanaam xew-xew yooyu yëpp, xew-xew yi mën nañ ma xew-xew yi mbégte la xëy na, xew-xew yi mbégte la xëy na, waaye nag am na ci xew-xew boo xam ne xew-xew naqar la moom, muy Seydina Xuseyn ci lañ ko rey. Loolu dafa jur ak xaajalikoo gu am ci biir jullit ñi. Mooy siyan yi ñoom dañ ko def, siyan yi mooy ñi nga xam ne jéem dañuy jàpp ne dañoo féeteeg Seydina Ali, ñoom dañ ko def bisu naqar moom, boo xam ne bu ñëwee dañ koy fàttaliku. Ñenn ñi sax di def loo xam ne faaw ñu tuur seen deret, nañ koy defee, faaw ñu tuur seen deret ñoom daanaka ci bis bi. Dañ koy naqarlu, di waxaat, di nettaliwaat rey gañ ko rey ak bis ba nam demee woon ak la ca xewoon, noonu lañ koy nettali, di ko naqarlu, di jooy. Fu Fukki fan yëpp boo seetloo seen télé yi daanaka lu ñuul lañ ko def, ñoom ñëpp ñu sol yu ñuul de di wax ak a jooy ak kii, ñenn ñi sax faaw ñu tuur seen deret. Léegi nag nawaasib yi, loolu mooy siixatu Ali. Waaye nawaasib yi itam muy ñi nga xam ne ñoo contre waa kër yonente bi, ñoom it dañ ko defoon bisu mbégte ngir contre ñee. Xam nga loolu indi na ñaari kii, mooy ñii dañoo ëppal jëm fii, ñii ëppal jëm fee. Léegi nag man ma seetlu ne sufiyanke yi ñoom naka jekk mësuñoo ànd ak siyaxa yi ci ëppal gañ ëppal ci waa kër yonente bi, waaye mësuñoo ànd ak nawaasib yi itam ci contre gañ contre waa kër yonente bi alayhi salaatu wasalaam. Ñoom ci digg bi lañ mas di ne, ñoom ñooy ahlu sunna dëgg dëgg buñ ko wax mooy ñoom. Waaw, léegi ñoom nag bis bi defuñu ko bisu mbégte, waaye bisu jaamu yàlla lañ ko def. Loolu moo tax seetlu, bisu jaamu yàlla lañ ko def. Niñ ci jaamu yàlla mooy ni ko sëñ bi waxee, dañ ci sawmun, mooy dañ koy woor, te loolu yonent bi moo ko wooroon. Xam nga yonent bi ginnaaw da ko wooroon, digle ñu woor ko. Loolu naqar wi ci xewaat mënu koo dindi koor googee. Yaa ngi dégg? Kon koor woor ko ngir ak jaamu yàlla, loolu jotut ak dara ne ñee lañ defoon ci Karbala neexu la. Loolu moom benn jullit bu wér ak njullit moom yaakaar ma ne mën na laa neex. Mi ngoog. Bu ko defee sawmun salaatun mooy dañ ci am nafila guñ ci def. Nafila gi daanaka jullit yor yor la rek. Am nay xadis ni ko sëñ bi waxee, sëñ bi wax ne yëpp lu ci ne am na luñ ci toxal jële ci yonent bi alayhi salaatu wasalaam. Loolu la sëñ Tuubaa wax ci Masaalikul Jinaan, te loolu mooy li wér. Bu ci ne fii ne am nay xadis, donte xadis yi nag mu xadisu ni mën nañ koo tadifal, mën nañ jàpp ne xëy na dese naa wér, waaye bu ci ne am na xadis. Léegi xadis boo xam ne wérut nag, xam mu xadisoon dañoo am seen nattukaay yoo xam ne xadis buñ ci jaarale su wéree ñu jàpp ne boobu moom mooy bi wér. Nattukaay yooyu buñ ci jaarale te jëlut ñu xam ne wérut. Léegi nattukaay yooyu mën nañ ko jaarale ci xadis ba mu jàll te fekk xadis ba wérut fi ne, ndax ñoom li ginnaaw yonent bi ay 200 at ginnaaw bi lañ tàmbali lool. Léegi mën nañ caa jaarale xadis itam du ca jaar, du ca àgg te fekk xadis ba fi ne wér na. Loolu lépp lu mën a am la. Moo tax nga gis nit yàlla yi am xadis yoo xam ni dañ lay wax ne li saxa kasfan, xanaa ñoom ci kasfu masalan gis nañ yonente bi ba laaj ko mu leen bii maa ko wax. Xam nga loolu te day am. Léegi nag loolu bu ne bu gën a neexut a ràññale. Xadisu daif itam Imaamu Nawawi wax na ne xadisu daif sax mas na ko jëfandikoo ci fadailul amal. Ginnaaw lii ay ngëneel la rek ak sàkku tuyaaba, loolu mas na ci jëfandikoo xadisu daif. Dégg nga? Kon loolu ahadis yi ci rot nii, ci yi ñu wax nii ci biir kii, donte am na ci donf buñ ci wax, yuñ ci wax, loolu tekkiwut ne dañ ko war a bàyyi aslan. Kon ay jaamu yàlla yoo xam ne def gi moo gën bañ gee def, ndax bu dee julli même buñ jopput xadis bi ci rot masalan, sawmu asura moom bari na moom ay xadis yu ci rot yoo xam ne moom amul sikk moom, yaakaar naa ñee même ñi kii sax maanaam weddi wuñ ko. Bu ko defee nag jullig naafila gi moom it dafa am xadis boo xam ni borom Nuzhatul Majalis, Nuzhatul Majalis moo ko indi. Xadis bi moom xam naa am na doxufu wax dëgg yàlla, waaye moom la sëñ bi, moom moo nekk ci Ad'iyatu San rek. Dafa wax ne man salla yawma ashura arbaa rakaatin yaqra'u fi kulli rakaatin fatihatal kitaabi marratan wa qul huwa allahu ahad 11 marratan, gafara allahu lahu dunuba 50 sana wa buniya lahu minbaran wa bana lahu minbaran min nuur. Xadis bi loolu la wax. Xadis bi am na dox fu moom bu wér, waaye am na yeneen xadis yu ci bari yu ci rot. Imaamul Ajhuri indi na ci yeneen ak yeneen, waaye li ma bëgg a wax mooy jëmmi ginnaaw ak naafila la, te naafila moom cosaanu naafila dagan na moom. Naafila moom ayut, waxtu wu ne mën ngaa naafila li fekk dajewut ak jamono ju xaraama naafila. Kon aslu naafila ginnaaw dagan na rek, dégg nga. Kon loolu maanaam naafila gi ñu naafila ci bis boobu ci yor-yor mën naa dugg sax ci julli yor-yor masalan, ndax ñeent rakkaa lañ ci julli, jàng ci fatiha ak kii. Léegi nag wutal gi ñu ko wutal jamono, léeg-léeg ñeneen ñi loolu la ñuy sikk, te loolu du sikk ci jaamu yàlla. Jaamu yàlla itam mas na ko wutal jamono joo xam ne moom rek nga koy jagleel, su jotee nga def ko. Loolu mënees na ko tegtaloo ci de, mënees na ko delloo ci yu bare bare bare, ndax yonente bi alayhi salaatu wasalaam rek daana def gaawu gaawu bu ne mu dem masjidu Quba julli fa ñaar rakka dellusiwaat, gaawu bu ne par gaawu.
Loolu borom Fathul Baari, Ibnu Hajar Asqalaani, dafa wax ne loolu tegtal la ci ne kon ak jaamu Yàlla mënees na ko wutal waxtu, wax ne saa yu jotee nga def ko. Ginnaaw lii moom ak naafila la, te yonent bi jamono ji rek la ko daa def, ci bis bii rek, ci bërëb bii la ko tànnoon di ko defee. Loolu tegtal la ci ak yeneen ak yeneen yu bari bari yoo xam ne mën nañu ko ci delloo. Masalan, dafa am lu ñuy wax sunna xasana, même bu ci benn xadis rotoon, benn nas bu ci rotoon, dafa am lu ñuy wax sunna xasana. Man sanna fil islaami sunnatan xasana, loolu yonent bi wax, waaw, falahu ajruha wa ajru man amila biha ila yawmi alqiyama. Képp koo xam ne sunnaal na, xadis boo xam ne amul benn sikk, kenn werante ko, wax ne képp koo xam ne def na sunna la, mooy njëkk naa def sunna su rafet, maanaam loo xam ne moo ko njëkk a def muy lu baax, kooka dana am tuyaaba ja, waaye képp ku ko def ginnaaw ba roy ko ci itam dana am tuyaaba. Loolu la ñuy wax sunna xasana. Sunna xasana boobu nag ci la yu baax yooyu yëpp nga xam ne maanaam bidaa mooy loo xam ne amul cosaan ci diine. Man ahdatha fi amrina hada ma laysa minhu, Rasulullah, loo xam ne bokku ci, amul ci cosaan, loolu mooy bidaa. Bu fekkee lépp loo xam ne luñ sos la ginnaaw yonent bi rek, lépp loo xam ne luñ sos la, xam nga bidaa moo tax borom xam ne dafa am bidaa, dafa am maanaa istilaax yi, dafa am maanaa istilaax yi ak maanaa luxawi. Boo jubloo nag maanaa luxawi bi mooy lépp loo xam ne sos nañ ko rek ginnaaw yonent bi rek, loolu bidaa la. Kon moom diine ji yëpp ay bidaa la daanaka, ndax yonent bi yii ñuy def yëpp ay wu ko foon. Waaw, jàkk yi ñuy tabax rek ci ngay tàmbalee, ni ñu ko defee tabax ko ay ci kii nii, ay mool ak ay ciment yooyu, loolu yonent bi bàyyiwu ko foon. Xam nga niñ ko xadde itam, yonent bi xadd ba ay cari tàndarma lañ doon xadde kéem. Ni ñu def itam def ko ay muket, wut ay haut-parleur yoo xam ne dañ ciy wax ci bu ko defee, loolu yonent bi bàyyiwu ko foon. Xam nga muy dem rek ak yu bare bare bare. Boo ñëwee ci masalan tey, am na yoo xam ne sax moo gën a kii. Masalan tey koor, xam ngeen ne dañuy daje ca jàkka ja def naafila tarawih, salaat tarawih. Loolu yonent bi mos ko, maanaam bàyyiwu ko fi. Seydina Omar moo ko njëkk a sos, moo ko njëkk a dajale jullit ñi ci benn imam ci koor, ñuy julli def tarawih. Te boobu sax 20 rakka ak nangam lañ julli, julli wuñ 10 rakka yi yonent bi daa julli. Seydina Omar keroog ba mu leen dajale dafa ne: "Ni'matil bidaatu haadihi", li bidaa bu rafet la. Ajjuma da ngeen gis ñu nodd nodd gu njëkk, doog a noddaat geneen nodd gu njëkk googu fi ne yonent bi bàyyiwu ko. Seydina Ousmane moo ko sos, muy dem rek. Seydina Aboubacar moo sos kaamil bi, moo ko dajale. Xam nga yonent bi jamonoom kenn dajale ko woon ci benn mushaf nii. Ñaare ba bañ ko dajalee itam, yonent bi bàyyiwu foon tomb yi ñu ko tomb ak masque yi. Loolu mooy indi xiraat yu wute sax, ndax yonent bi jamonoom kenn dawut maas. Léegi masque yooyu daa mel ne ki ko ci dugal mooy Xajjaaj ibnu Yusuf, nga xam ne moom waaye la ju doy waar joo xam ne njombe li moom lim def ci njombe ak ay kenn xamu mënu ko wax. Xajjaaj ibnu Yusuf as-Saqafi, waaw, lim def ci yu doy waar moom ci ay nit ñu baax yum faat ak kii, moom ci Banu Umayya la bokkoon. Moo bombardé Kaaba gi itam, moo bombardé Kaaba gi, moo rey Abdullah ibnu Zubair, moo ko fa rey. Maa bombardé Kaaba gi boobu min janiix la ñu yor, def ci ay njumi sawara, muy sotti ba Kaaba gépp mab. Te kooku moo dugal masque yi fi ne ci kaamil bi. Boo léegi fi ne sunna su rafet la soo xam ne ñun ñëpp kaamil yi ñu maas ñu ngi koy jàng. Parce que li bëgg wax mooy bidaa, ñi nga xam ne dégguñu lislaam rek ñoo ci ne jàpp ne lu ne rek bidaa la. Waaye bidaa dafa am sunna xasana, bidaa bu amee itam dafa am sunna xasana. Bidaa itam du lépp bon, am na ci yoo xam ne am na cosaan ci diine, yooyu kenn mënu ko aaye. Yonent bi ba muy aj Makka boobu gileem la war, te fi ne ay avion ngay dugg ak ay gaal ak yu kenn xamut, muy dem rek. Nun suñ col yi ñuy sol ak yëpp yonent bi daw ko sol, xam nga. Lekk ni anam gi ñuy lekkee nii, teg ay bool yori kuddu, yooyu yëpp yonent bi daw ko def alayhi salaatu wasalaam. Maanaam bu fekkee da nga bëgg ne lépp lu yonent bi defutoon rek bidaa la, loolu ba moom ci bidaa moom ñun ñëpp ci lañ dugg ba. Te boobu ca saxaaba yi la tàmbalee, ndax ñoom foofu la tàmbalee woon. Kon moom lépp loo xam ne am na delluwaay bu wér ci diine, mas na ko delloo ci cosaan. Maanaam naafila lu ñu saxal la ci diine, masruux la ci diine. Kon naafila yëpp ginnaaw anam gi nga koy defee mooy ñaar rakka ngay julli, julli geneen ñaar rakka, loolu dara nekku ci. Dégg nga, mu des nag booloo gi ñu koy booloo.
Loolu beneen iskal la ci. Booloo gi itam ginnaaw Seydina Omar boole na nit ñi ci benn imaam ci nafila koor, ndax jamono yonte bi kenn dawu ko def, kenn ku ne nga def sa nafila bopp ci koor. Bi fi yonte bi jógee nag ba jamono Seydina Abubakar noonu la, kenn ku ne def sa nafila bopp. Seydina Omar nag moo ñëw wutal leen imaam mu leen di jiite. Loolu mën nañ caa tegtaloo ne kon nafila àndandoo julli ko dara nekku ci, dara nekku ci. Rawatina sabab bi Seydina Omar sabab ba mu waxoon mooy boobu jàkka ji kenn ku ne dafaa ne di yàqal sa morom, mu dajale leen nag ci benn imam. Kon loolu buñ ko toppee yi ci des yëpp day gën a gudd, waaye naafile gi moom bu dee sarxe itam, jëmmi sarxe dafa am cosaan ci diine. Am na xadis yu ci rot yuy wax ci sarxe ci bisu Asura. Xadis yooyu itam donte mënees na ci wax ak donfu, teewul am na yeneen xadis yu wér yoo xam ne day jañ nit ñi ci sarxe. Ittaqu naara walaw bi shiqqi tamra, Rasulullah sallallahu alayhi wasallam moo ko wax, dégg nga, ak yeneen yu bare bare bare. Bu dee yeneen yi ñu def ci bis bi itam noonu mooy sangu. Sangu itam gis nañ ci lislaam sangu bisu ajuma ñu digle ko. Kon sangu ni bis càngaayal farata, yéene ca bëgg a set ak dem ci jokk bokk masalan, ak tusngalu. Tusngalu lu am ci laay ci diine la. Am na xadis yu ci rot yu wér, donte xadis yi ñu ci wax ci Asura ñoom mën nañ ko tëdd ay wér. Am na xadis yu ci rot yoo xam ne tusngalu yonent bi da cee wax ay njariñ, da cee wax ay njariñ, tagg itam garab gi nga xam ne moom lañ daa defare tusngal yi ismit boobu nga xam ne moom lañu tusngaloo. Waaw, ndax dafa ne fa innahu min shajaratin mubaraka. Yonent bi ci wax nañ am na riwaay yu wax ne dara tusngalu, am nañu ko wax muy dem. Kon am na sax boo xam ne riwaayatu bi imam Tirmisi netli dafa ne iktaxilu bil ismidi fa innahu yajlu l basara wa yumbitu shaara, riwaayatu imam Tirmisi. Kon yooyu am na xadis yu wér yoo xam ne day wane ne kon tusngal lu ñu digle la, lu ñu sopp la ci diine. Kon wutal ko bis def ko ci loolu it ba tey waxoon naa ci wutal bis genn jaamu Yàlla mënu koo aay, mënu koo taxa aay. Waaw, kon def gi itam dara nekku ci, ndax dafa am ay njariñ yoo xam ne yonente bi alayhi salaatu wasalaam da ko cee wax. Bu dee seeti ko tawat, loolu it ba tey ku ne xam na ne moom da cee bari xadis yu ci rot, yonente bi di ko xemem loo jullit ñi, digle ci itam wax ci ay njariñ yoo xam ne yonente bi wax na ne suñ borom dana wax ëllëg nit ki ne ko yow dama wéradi te seet si woo ma. Mu ne ko yow rabbal alamina, naka ngay wéradee ak naka laay seet si? Mu ne ko sa mbokk mi dafa wéradi woon te seeti woo ko, te law udtahu la wajadtani indahu. Kon loolu it tànnal gi ñu ko tànnal bis bi it mënu ko aayal muy dem. Xadis sayidna imam Muslim nettali na xadis boo xam ne wax ne inna al muslima ida aada axaahu al muslim lam yazal fi mixrafatil janna xata yarjaa. Mooy ki nga xam ne dafa dem seeti mbokkum jullitam mu tawat, dana nekk ci toolub aljana ba keroog muy, mun na xam ne mi ngi ci toolub aljana ba keroog muy dellu. Ak yeneen xadis yu bare bare yoo xam ne rot na ci, yoo xam ne yu wér a wér la, Ibnu Maaja ak Tirmisi ak ñeneen ak ñeneen ñettale ko. Kon loolu it ba tey wutal gi ñu ko wutal bis ndi ko ci def mënu ko aayal. Ne ko doon siyaare borom xam-xam it lu ñu xemem la ci biir diina ji. Waaw, am na xadis yu ci rot jagleel ko bisu Asura. Xadis yooyu ni ma ko waxoon léegi mën nañ cee gis donfu, waaye dafa am cosaan. Ginnaaw am na cosaan rek, wut bis boo xam ne da ngay dem siyaare borom xam, loolu dara nekku ci, ndax yonente bi sallallahu alayhi wa sallam moo digle ñu sàkku ji xam-xam, waaw, digle itam ñu fonk borom xam-xam yi, digle itam ñu jox leen cër ak wormaal leen ak di leen nemmiku, wax ay tuyaaba itam ci wormaal leen ak jox leen cër. Mi ngoog. Kon loolu lépp yonente bi sax àgg na ci wax ci xadis boo xam ne amul benn sikk, wax ne wajabat, yoon xadis qudsi la, suñu borom wax ne wajabat mahabbati lil mutahabbiina fiya wal mutajaalisiina fiya wal mutabazirina fiya wal mutazawirina fiya. Xadis la boo xam ne bu siiw la buñ xam.
Noonu la ko yonent bi alayhi salaatu salaam wax, mooy ñi nga xam ne dañuy siyaarante ci man, ñooñu faaw ma sopp leen. Loolu la suñu borom wax tabaraka wa taala. Kon loolu bari na lool. Téere boobu ma leen wax nii, buñ ci demee muy téere Tuxfatul Muhibbin bu Qawqaji boobu, dan indi na ci yooyu yëpp. Jokk mbokk noonu, jokk mbokk itam yonent bi da cee wax lu bare bari ci xemem loo ko jullit ñi, xadis yu bari rot ci yu wér a wér a wér. Loolu ba tey def ko ci bis bi, jagleel gi ñu ko jagleel bis bi mën a ko ayal. Waaw, yonent bi wax na ne man sarrahu an yubsata lahu fi rizqihi aw yunsaa lahu fi atharihi falyasir rahimahu. Képp koo xam ni bëgg na wërsëgam yaatu, dégg nga, mu amul njaboot ak njabootam barkeel, na jokk ak mbokkam. Loolu nag mi ngi ci Buxaari ak yeneen xadis yu bare bari yu mel ne moom. Kon loolu it jëmmi jokk mbokk rek lu am solo la, lu ñu xameem la. Def gi nga ko def ci bis bi loolu mënu ko ayal. Te waxoon naa ne jagleel gi nga jagleel ak jaamu Yàlla benn bis loolu mënu ko ayal, waxoon naa ko léegi. Bu ba ci lu mel ne yaatal sa njaboot, maanaam def yaatal sa njaboot te mooy yokk xéwal yi nga daa togg, loolu dara nekku ci. Loolu lu ñu digle la. Ibnu Abdul Bar indi na xadis boo xam ne isnaad bu baax, boo xam ne amul benn sikk, maanaam isnaadin jayyid, boo xam ne Jaabir ibnu Abdillahi la wax ne moo wax ne sami'tu rasulallahi sallallahu alayhi wa sallam yaqul man wassaa ala nafsihi wa ahlihi yawma asura wassaa allahu alayhi saa'ira sanatihi. Ibnu Abdul Bar moo ko nettali, wax ne Seydina Jaabir ibnu Abdullahi moo wax ne dama dégg yonente bi alayhi salatu wasalaam mu wax ne képp koo xam ne bisu asura yaatalal na ak njabootam, mooy dolli xéewal yi mu daa jëfandikoo rek ba ñëpp bëgg, loole ku ko def Yàlla dina ko yaatal wërsëgam ci at mépp. Waaw, nee na Jaabir da caa teg ne loolu kat jarrabnaahu fa wajadnaahu kadalik, lu ñu taj, lu ñu nattu la ba gis ne noonu yi yonente bi waxee lu noonu la demee. Te xadis boobu xëy na Ibnu Abdul Bar indi na ko bi isnaadin jayyid, isnaad boo xam ne daal moom baax na daal. Ndax am na yeneen it shawahid itam, lu mel ne Bayhaqi ci Shu'abul Iman indi na xadis yoo xaw a demee noonu, boo xam ne dafa wax ne ci yawmu Ashura it la ci wax. Waaw, ak yeneen ak yeneen. Lu mel ne lebi ay wey itam noonu, loolu it am na ay xadis yu ci rot yu bare bari yoo xam ne day wax ne dañ ko xemem, rawatina ci bisu ajjuma. Yonente bi wax ci maanaam ne ku ko def ci bisu ajjuma Yàlla dana ko musal ci mboolem balaa yëpp ba keroog ajjuma gay delsi. Waaw, loolu moo xadis soxna Aysa boobu. Am na yeneen xadis yu bari yu ci rot. Kon jëmmi yi sëñ bi wax ne dañ koy def ci bisu lu mel ne raay bopp jirim it noonu, moom it loolu am na xadis bu ñëw ci Buxaari boo xam ne dafa wax ne aljana am na fa bunt boo xam ne ñi nga xam ne ñooy def luy sabab mbégte ci jirim yi rek ñooñ ñoo ci tabbi. Am na bunt boo xam ne ñooñu la ko Yàlla jagleel, loolu mi ngi ci Buxaari. Bu ko defee loolu raay gi ngay raay boppam, jox ko dara, bégal ko, mu yëg ne moom maanaam ñàkkul waajuram, loolu day dugal mbégte ci moom. Loolu rek la ñuy def ci bisu Ashura. Mi ngoog lii lépp xëy na boo léegi nañ ko wutal bis boo xam ne ñëw indi xadis yëpp leeral liñ ci mën a leeral. Waaye boo seetloo yiñ ciy def yëpp daal lu ci ne am na cosaan ci diine, maanaam lu ci ne am na xadis yu ci rot. Xadis boobu boo ko mënee sikki itam mën nga koo delloo ci cosaan ci diine, yeneen xadis yoo xam ni day wéral loola. Parce que ginnaaw naafile bayuñu ko rek, kooku wutal gi maanaam def ko ci bis bi, julli ci ñeent rakka yoo xam ne ak naafila la, loolu da nekku ci. Léegi ay we ginnaaw lislaam da koo sopp ñu digle ko, loolu ba tey kon def ko ci bis bi loolu da maanaam da lay yokk tuyaaba rek. Yi ci des noonu koor gi moom kenn sikku ko moom, même ñi sikk sax duñ sikk koor gi. Mi nga siyaare borom xam noonu, yi ci des yëpp noonu. Sawmun salaatun silatun wa xuslu sadaqatun taqlimu zufrin kuxlu iyaadatul maridi zawru aalimi wa masxu rasin li yatimin salimi. Loolu la Sëñ Tuubaa wax. Bu ko dee jàng gi ñu jàng suratul Ixlaas itam noonu, moom it dañ koy jàng ci bis bi 1000 yoon. Loolu ba tey jàng suratul Ixlaas rek dafa bari xadis yu ci rot yu wane ngëneelam. Am na nag xadis boo xam ne da koo jagleel jàng giñ ko jàng ci yawmu Ashura. Xadis boobu it moo ko xadis yi ci des rek ñoo bokk.
Waaye am na xadis boo xam ne day wax ne ku ko jàng, dégg nga, 1000 yoon, jënd na boppam, maanaam goreel na boppam ci sawara, nga xam ne dugg sawara mukk. Xadis riwaaye boobu tënku ko ci Asura, waaye am na benn riwaaye bu ko tënk ci Asura. Donte xadis yooyu nag ni ma leen ci wax léegi rek, waaye am na xadis yu wér yoo xam ne kenn mënu koo sikk, ndax am na xadis boo xam ne daa ne qul huwallahu ahad mi ngi tolloog sulusul quran. Kon muy dem rek, mi nga kon daal loolu muy gàtt. Togg gi ñu ci togg cere itam, lu même togg gi togg cere gi ñu togg cere sax ne loolu am na cosaan, am na cëslaay itam. Borom xam yi bind ci Asura yëpp dañ ko indi. Waaw, muy togg gi ñu togg cere. Loolu borom aju xóoreeg ak ne ñi ci des ñëpp ku ci ne junj na ko. Waaw, ndax mi nga kon daal loolu mooy maanaam ginnaaw yonent bi moo ne boo toggee na nga yaatal ñeex mi. Ida tabaxta maraqatan fa akthir maaha, loolu yonent bi moo ko wax, wa taahad jiraanaka. Loolu mi ngi ci Saxiixu Muslim. Léegi nag nee na ginnaaw moom léegi boo toggee loo xam ne daa am ñeex, da nga yaatal ñeex ma te nemmi ko say dëkkandoo, nga tibbal leen ci. Loolu mooy yaatal gi rek. Kon yii daal moom képp koo xam ne daa bëgg tuyaaba daal doo ko dàq. Koo xam doyal ngay tuyaaba nag nga bàyyi ñi nga xam ne doyaluñ tuyaaba ñoom ñu di ko def. Yëpp aw yiw rek ci ne, te ak mbaax lu baax la itam, te dara lu ci bidaa amut. Waaw, bidaa yi ñi araam rek wax yooyu bokkut ak yii nii. Yii dafa am maanaam min ad-diin maa laysa minhu la yonent bi wax, man ahdasa fi amrina hada maa laysa minhu hada min ad-diin. Yii yëpp daa am cosaan ci diine. Mutasawwifa yi nag foofu la ñu wuteeg ñi ci des, ñoom moo tax ñu bari aw yiw. Ndax Yàlla dafa, suñu Borom wax ne ala inna lillahi fi ayyaami dahrikum nafaxaatin kama qaal aw kama qaal. Wax na ne yonent bi moo ko wax alayhi salaatu wasalaam, wax ne jamono ji day am jamono yoo xam ne suñu Borom day yokk, maanaam li muy fay ak li muy joxe ay nafaxaat yoo xam ne daa jamono yoo xam ne daa gën a barkeel ci boo ca defee lu baax. Yonent bi nag ne ala fa taarradu laha, di leen ko dàkk di taataan yooyu nafaxaat yooyu suñu Borom di sànni. Tax nit Yàlla yi di bari aw yiw lool, ndax ñoom duñ bàyyi benn jamono, waaw, lu mel ne dañ ko màng def ca lu baax. Yii ñu saxal yépp itam yu baax rek la ñuy jaamoo Yàlla. Te aslu diin loolu la, jaamu Yàlla la. Yonent bi Yàlla indi ko foon ngir ay économie ak état yi ni déedéet. Yonent bi da ko indi pour ni ngay def ba sa diggante ba jaamu sa Borom tabaraka wa taala, dégg nga, suñu Borom gërëm la. Loolu rek mooy aslu bi. Mel na guddal naa, waaye mën nañoo taxaw foofu, bu fekkee am na benn laaj ñu jeexale ko. Bismillah.
Comme ci ñu koy maxlumaat boobu noonu, ñu gis benn xadis, waa wax ne Yonent bi daa ne man ra'aani fi manaami fasayaraani fi yaqzati fa inna sheytaana laa yatamassalu bi. Nag loolu xaw maa def iskaal, ndax comme loolu nan lay mën a demee?
Gis yonent bi, xadis bi amul benn iskaal. Iskaal bi mooy yonent bi daa wax ne képp koo xam ne gis na ma ci nelaw, dana ma gis fa sa yaraani. Loolu yonent bi wax. Ku ma gis ci nelaw, ku gént gis ma, kookee de dana ma gisi. Loolu ñaar rek am. Am na ñu firee ne yowmal xiyaam mooy gis bi, te yowmal xiyaam ñëpp koy maase gis, ñëpp koy maase gis. Loolu moom mise ne ko ci. Léegi gis bi kon mutasawwifa yi nii ñu ko firee rek moo ci wér, mooy fii lañ koy gisee. Maanaam képp koo xam ne gént nga gis ko, bala ngaa dee moom di nga janloog moom ci lu ay nelaw. Dégg nga, loolu rek la. Léegi am na ñoo xam ne nag buñ demee bay faatu, ñëpp jullit ñi buñ demee bay faatu, fu diggante boobu ñuy waaj a faatu, foofu lañ koy gis mu bégal leen. Am na ñoo xam ne ci seen biir dund lañ koy gis ci lu ay nelaw. Waaw, am na ñuy wax nag ne daama rasulullahi nusba ayni, kooku moom moo ci gën a kawe, nga xam ne waxtu da ngay jël nag moom. Bu ko dee loolu dara amul escale, maanaam même bu ci xaddis rotutoon ci moom, bu ci xaddis rotutoon, dafa am lu ëpp 1000 nit yoo xam ne man lim naa ko, yaakaar naa ci ay bërëb, lu ëpp 1000 nit ci ay nit Yàlla yoo xam ne ñëpp nit lañ yoo xam ne dañ leen a xam, xam seenu mbaax, xam seenu ragal Yàlla, ñu wax ni man gis naa ko. Loolu daa bari. Sëñ Tuubaa moo ci jiitu, moom gis na ko ay yoon, wax na bayit yi mu wax daama rasulullahi nusba ayni, waxtu ne mi ngi janloog sama bët a ngi tege ci moom.
Sëñ Tuubaa boo xamee dundam, xam ak wéram, xam ak dëggoom, xam ak ragal yàllam, ak ni mu bañe woon wax ab sawaan, moom lu mu la wax rek fi ne bu ci benn xadis rotutoon loolu siqa la. Maanaam nit ku dul fen kooku xujja la, nit ko xam du wax lu amut kooku xujja la. Fi ne ni mas naa ko misaal fii, yaakaar naa ku mel ne Sëñ Abdourahman bi tey bu ñëwoon fii neppal fii ne ah am na gaynde guy ñëw de, gaynde gu jógee nekk fii, maanaam noonu ñëpp duñ lijjanti ba xam li mu wax wér naa wérul, nu ñuy mucce la ñuy seet ak du ñuy def ba làqatu ak yooyu, ndax moom dañ ko xam moom, xam ne kii lu mu wax wér na moom, maanaam mosuñoo gis lu mu wax lu dib safaan. Yaa ngi dégg, noonu nag la mel. Loolu nag ni ma ci waxee sëñ bi, mën nga cee wax lu mat 1000 nit ci ay nit yàlla yoo xam ne moom dañ koo gis ci lu ay nelaw. Loolu nag moo xam ne ñoo tax ñu wax ne kon xadis bi lii rek lay tekki, man raani fil manaami fa sa yaraani fil yaqaza. Loolu mi ngi ci Buxaari, xadis bi amul sikk moom, kenn mënu ko sikk. Xadis bi amul sikk moom, kenn ñi mu ko sikk sax. Fee na seytaan laa yatamathalu bi, maanaam seytaan mënta jël formam, seytaan mën na laa indil forme ku ne nag ne la maay diw, waaye rasulullah mënta jël formam. Boo gisee yonente bi rek, yonente bi nga gis, alayhi salaatu wassalaam. Ci wahabi yi, wahabi yi nag moom kon yow bul jéem a xam ñoom dara rek.
Léegi damay laajte nit koo xamante ni gannaaw xamoo si ñoom lu bëri, ñoom bu ñu la dikkaloon bëgg laa laaj si li nga nekk, ba xam jaadu na nga tontu leen si wala nga noppi rek maanaam si ñoom daal, ak nooy doxalee ak ñoom daal.
Doxalee ak ñoom, wahabi moom ni ngay doxalee ak ñoom mooy ñoom bu ñëwoon duñ la laaj ci li nga ne, ndax ñoom ab yéefar lañ la jàppe yow. Maanaam loolu mooy seen jafe-jafe ñoom. Yow waxuma la yow, waaye yow ak say sëriñ ak Cheikh Abdourahman ak sëñ mag ba ñëpp ay yéefar lañ leen jàppe. Xam nga kooku mun leen wax, ñoom bu ñu ñëwoon dañuy def ma jéem laa gindi lañ jàpp. Te yow yaa leen dàq jàmm yàlla, yow li ngay def ci lu baax rek ñoom maanaam usru ba defuñu ko. Seeni sëriñ, waxuma la ñoom, waaye seeni sëriñ yi gën a kawe defuñu usru ba, ndax ñoom duñ jaamu yàlla, jaamu yàlla gu bari. Naafila yi yu ci bari dañ ko xaraamal, duñ julli yor kurus, zikr daanaka duñ ko def, da ngay julli rek dem. Waaw, yooyu ñoom dañuy caaxaan. Mooy tax ñoom moom xanaa leen nga gis ci koo xam ne moom nongu na nga labi rek, nga labi rek ko xamal ko yow li nga ne. Leen nag moo ci am mooy ñoom seen xam-xam du sori. Man nga dégg ci ñoom ñun la diw docteur nangam, te fekk xam-xam bi soriwul. Li ko waral mooy ñoom seen manhaj dafa bari téere yu ñuy xaraamal jàng, ay falsafa ak ay mawaad yu bari duñ ko jàng, dañ ko xaraamal. Su ko defee nag ñoom seen yennati téere la ñuy jàng. Téere yooyu nag bu dee nun ñi nga xam ne yow da nga koy yër, ñëw yëraat leneen fi ne boo toogee ñoom daanaka maanaam ne tuut ñu noppi, ndax duñ mën a wax lu sori. Ñoom lañ lay yennati téere rek ak benn manhaj la ñu am boo xam ne moom rek la ñuy jàng, la des lépp dañ ko aay. Yow nag boo xamee la nekk foofu xam ci yeneen kii, moo tax moom ñi maanaam ñeneen ñu ñu waxal ñi muñ munazara ak munaqasa, maanaam ku xamul dara daal lañ mën a waxal. Waaw, moo tax ñoom moom mas naa ànd ak ñoom, xaritoog ñoom nii, su ko defee nga nekk ci li nga ne, ñu nekk ci lañ ne. Suñ nongo nga labiré leen, nga labiré leen, xam leen ni ñoom yéen a ngi ci tariqu xata, yéen a ngi ci njuumte boo xam ne bu ngeen ca faatoo mën ngeen am jafe-jafe. Ndax benn dafa njuumte yi ma waxoon ci pas-pas, te lim naa ci yu bari comme ni ma ko limoon, waaye dafa am yeneen i njuumte, mooy noonu nitu yàlla dana yomb, ndax ñëpp ay yéefar nga leen jàppe. Waaw, xam nga loolu la. Te yàlla moom noonu waayam moom loolu dara gënu ko rëy, dara gënu ko rëy. Mi ngoog, moo tax ñoom moom loolu. Léegi nag buñ la bëggee nag génne ci li nga ne, loolu moom baa nga lànk moom jar na sax nga bàyyi leen ñoom ñëpp te nekk ci leen, ndax li nga ne daa gën a wóor loola. Maanaam nun li ñu ne nii dara gënu ko wóor ci lislaam. Loolu maa leen ko, maa ngi koy wax, ndax yàlla def na tawfeex, xëy na li ma yër bëriwul, waaye téere yi wahabi yi ci bari yër naa ko, ñi leen tonte di ci ëpp am naa ko, dama ko am fii nag sama maktaba ci moom. Am na xam ne ma ne xam far boobu ñi nga xam ne benn waay boo xam ne wax na ne moom moo créé Mouhamadou Abdou Wahab, téere bi man am naa ko fii ak yu bare bari ci téere yi. Maanaam bu doon ak dëgg ci ne nga man nekk, waaye ñoom la ñu woote xëy na kaw gi nii moom dëgg la, ndax dañu wax xaala law xaala rasul, waaye biir gi dafa bari ay sikk yoo xam ne boo ca nekkee yàlla mën la defal, mën nga am jafe-jafe bu rëy daal. Nen le nuñ la mën a jàppe yéefar. Loolu nag lu rëy la, mooy lu gudd la, xanaa daa aji waxtaan boo xam ñoom tawxiid dañ koy xaaj ñetti xaaj. Yoo xam lu ñuy wax tawxiid rububiya Ak tawxid uluhiya ak tawxidul asma wa sifaat. Xaaj boobu amul ci lislaam. Ibnu Taymiya ko fi njëkk a indi. Ab bidaa la, bidaa bu rëy rëy la boo xam ne Ibnu Taymiya moo ko fi njëkk. Ñoom nag dañ lay wax ne am na ñu ko njëkk a waaye mënuñu la indi kenn ku wér kuñ xam ku ko njëkk a wax daanaka. Ibnu Taymiya ko fi indi. Xaaj boobu ci lañ jaare takfiir mboolem ñu may ñoom, ndax ñoom dañuy wax ne tawxiid uluhiya ku ci nekkul muccoo ci sirk. Ndax dañuy wax ne yéefari Màkka yi ñoom it gëmoon nañ Yàlla, waaye dañoo wax ne ma naabuduhum illa li yuqarribuna ila Allah. Ginnaaw ñoom nag dañ doon jaamu loola, yooyu ñu doon jaamu xërëm yi dañ leen doon jaamu ngir ñu dox seen diggante ak Yàlla, maanaam ay wasila la woon seen diggante ak seen borom. Seet nga bu baax. Léegi ñoom noonu la ñuy nuróole sëriñ sii nii ak noonu lañ leen jàppe. Xam nga noonu lu duñ jaamu sëriñ, maa naabuduhum, xam nga loolu waxuñu ko. Maa nuhibbuhum boo ko waxoon sax ñu wax, waaye Alxuraan waxul maa nuhibbuhum illa li yuqarribuna. Alxuraan wax maa naabuduhum, maanaam fii ku fi gis ab sëriñ bu ñuy jaam moo amut. Maa gis sëñ maam Cheikh Mbacké, ndeysaan ku baax la, te maa gis fa mu wax ci xorom mu ne dafa am benn waay bu ko woo boo xam ne moom murit la woon, ginnaaw mu nee na mu doon wahabi, ne ko wax di ko wax yéen yéef maanaam xabru yi ngeen di jaamu, ndax ñoom dañuy wax ne ñun ay xubóor yoon sax dañ leen tudde, dañuy wax ne yéen xabru ngeen di jaamu. Nee na maam Cheikh ma ne ko yow bi nga nekkee ci murit gi est-ce que daa nga jaamu xabru? Mu ne ko déedéet. Mu ne ko yow nga génn ci nag jàpp ay tontu bu am sa bu muwafaq. Maanaam yow ginnaaw ba nga ci nekkee yow mosoo jaamu xabru, nun ñi ci ne itam noonu ci lan ne di xabru bu ñu fa dee dañuy ñaan ndax rawda min riyaadil janna, loolu Rasulullah moo ko wax. Amul benn sëriñ boo xam ne dañ ko jaam. Sëriñ si ñun dañ leen a bëgg ngir Yàlla, def leen wasila, te loolu hadis moo ci ñëw ak alxuraan moo ci ñëw sax. Ibtaxu ilayhil wasila, ittaqullah wabtaxu ilayhil wasila. Mi ngoog, maanaam wasila boobu ñoom dañ la wax ne dañ koy tawil ay kii, loolu sa tawilu bopp la, waaye noonu bàyyi noonu wasila moom alxuraan na ko wax, xam nga. Te am na yeneen shawahid yuñ ci àndal, mooy yonent bi suñu borom na ko wax ne ko ne walaw annahum id zalamu anfusahum jaa'uka fastaghfarullaha wastaghfara lahum rasul. Bu fekkoon yow mën nga ñaan Yàlla te Yàlla yonent bi yoonam nekku ci loolu, fa nga ne mën nga ko def, xam nga. Wala walaw annahum id zalamu anfusahum jaa'uka fastaghfarullaha wastaghfara lahum rasul. Maanaam nun liñ ne dëgg wér moom, waaye nag leen dima wax lu bare bare, nun liñ ne ak dëgg la goo xam ne ay caaxaan da ko muur. Maanaam kaw gi nii booy xool da nga yaakaar ni ay caaxaan caaxaan gat ne ñoom nag ay caaxaan lañ ne yoo xam ni dëgg da koo muur. Nga xam ne booy xool seen kaw dañuy jàpp ne ñoo nekk ci dëgg, nga xam ne qaala la fekk ay njuumte yoo xam ne ku ca faatu mën nga am jafe bu rëy moom. Ma la ko wax ngoog, yaakaar naa mën na ñëw kon bismillah.
Comme kii boobu si Ahmad Badawi moom, kii boobu noonu nga xam ne nit Yàlla boobu nga xam ne dafa amoon soxna, daa mu faat bàyyi ko noonu ko lu keneen jaaroon fi jël ko. Donc naa fitna lu si Ahmad Badawi kii ko. Léegi damay laaj ba xam ndax daa soxna si kilifa daa dëgganut mu faatu nga jël ko tax wala moom sañ-sañ la.
Li nga wax dese naa leer ci man, sëñ bi.
Comme si Ahmad Badawi, nit Yàlla koo nga xam ne dafa amoon soxna, ginnaaw mu faatu bàyyi ko fa, keneen takk ko.
Waaw, bismillah.
Keneen takk ko, keneen bu ko takkee mu ñëw bu guddi mu mel ni dafa jël ko góor ko naan ko dugal, defal ko fitna, naan ko fitna.
Léegi maanaam soxnaam la keneen jël.
Dafa am nit Yàlla ko nga xam ne dafa amoon soxna.
Waaw.
Gannaaw ko mu faatu.
Waaw.
Keneen ku ko takk soxna si.
Waaw.
Léegi ba mu ko takkee nag, Yàlla dogal ñu nekk ab diggante, mu bàyyi ba benn guddi rek nit Yàlla kooku nga xam ne moo nekkoon borom këram.
Waaw.
Mu jël ko yéegama ci kaw nag ko fitnaal.
Ngir takk gi waa ji takk soxnaam.
Waaw. Ginnaaw si Ahmad Badawi kii ko, léegi nag man may laaj foofu ba xam ndax.
Léegi loolu de man li ma jàpp mooy xëy na li nga xisa bi nga xam ni moom dese naa ko, maanaam bu fekkee mas na maa taseeg moom fenn nit teewluwuma ko, waaye bu dee nag soxna su maanaam soxna si kilifa moom ndax takk ko daganam déet, loolu yaakaar naa moo doon laaj wala.
Waaw.
Mi ngoog. Léegi nag loolu soxna moom soo xam ne amul borom kër rek te xaraamul la, mën nga ko takk moom, wax dëgg Yàlla. Waaye nag Dafa am benn mbir mooy suñ borom danoo aaye masalan njabootu yonte bi, soxna yonte bi, ginnaaw bi kenn jël leen. Xam loolu daa ñëw ci alxuraan. Suñ borom da wax ne wa ma kaana lakum an tuudu rasulallahi wala an tankixu azwajahu min baadihi abadan. Loolu la. Léegi nag nun suñu sëriñ si ñoo fi doon yonte bi sallallahu alayhi wasallam, war ma ji nga jox yonte bi jooju nga leen di jox rek. Moo tax bu ñu fi jógee seen ñañ yoroon ñu leen di warmaal ci kenn du leen bëgg a yor. Dégg nga, loolu rek la. Teewul nag am na ñoo xam ne danañ koy def fii, waaye ñu koy def ñu ci bari ay fitna daanaka ci la ñu ne yoo xam ne moom tax na ñu bari ragal ko. Am nañ fi ñu bari bari ñoo xam ne kilifa dafi jóge ñu dem jël ci soxna yi, waaye ginnaaw ba ci problème la ñu ne yoo xam ne ak fitna yoo xam ne maanaam tax na daal. Loolu daal gis naa moom bu dee kilifa gu mag daal li baax mooy yow ci war ma daal bokk na loolu, war ma la daal ak i teggin rek ak noonu mutasawwifa yi ñooy def noonu. Bu dee nag ñi nga xam ne ay wahabi la, ñooñu moom xamuñu loolu moom. Mi ngoog yàlla wal tawfiq. Mas naa ñaan. Auzu billahi min ashaytaani rajim. Bismillahi arrahmani irrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin.